Gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Matul.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Lac de Guiers ngi noonu. Lac de Guiers numéro 2 ngi noonu ndeysaan. Mi ngi noonu. Jël ambiance baa ngi noonu ndeysaan.
Waaw, c'est la première fois ma teew ci lu mel nii. Yàgg naa koy bëgg a def nag, mais day fekk ne moment boobu damay xat. Mu nekk sama rakk, nekk sama lépp. Samay combat da ciy sonn nag, da ciy sonn trop. Yaa ngi dégg? Kon donc bu ayee bés bu mel nii, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ci Yàlla def ndox bu sedd, moom ndam lu rëy ci barke Seydina Mohamed.
Ngeen génn ci bis bu leen metti muy combat Niang bu Ndaw bi. Lac de Guiers bëggee waxoon noonu, préparé na ko. Xale bi teg la ñaari défaite ci kaw bi mu dugg. Est-ce que noonu la waroon demee?
Waaw, mais sant Yàlla, ah, sport noonu la. Des fois da ngay bëgg am ndam, nga ñëw Yàlla xañ la. Xale la, booy bu ndaw la, ñëw na ut si na ni nga ko waroon préparé, préparé nañ ko noonu, Yàlla xañ na ko, day préparé waat pour déwén incha Allah. Bu neexee Yàlla, ñu koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla may xolum buñ. Lamb moom nii la, boo daanoo critique yi day bari, critique yi day bari trop. Il faut s'attendre à tout, lépp day ñëw. Mais voilà, dañuy fàtte yi nga xamante def na ko fi ba mu fiy tegale 10 combats yi di ci am ay ndam, nit ñi dañoo kontaan. Kon donc moom bu amee lu mel nii, na ci sant Yàlla. Mbër bu waree dem, critique bi day bari sa kaw. Ñu ngi koy mas lu baax a baax a baax, di ko wax na muñ. Ñun ñii di wax nii jaar nañ ci defet, xam nañ lu muy saf. Kon bu Yàlla defee mu am ñaar, amul ñett, amul ñeent, ñaar la am. Yaa na gën a góorgóorlu, xoolaat nekkaat ci kanamam.
Ama Neex daa daan brusquement rek défier la ne yow la soxla waat Géejawaay.
Kan ama neex? Ama neex daa neex rek. Waaw, daa neex. Damaa yaakaar xamul lu xew. Waaw, xamul lu xew.
Est-ce que newul li fi ko mu dugg ci Caatu Daouda Fall génn fa, dugg ci Ñaabu Ndaw génn fa, moo tax mu bëgg fa duggaat.
Mu jóge ci ñaabu ndaw bëgg a dugaat, te moo génn, na génn, na génn ba mu dugaat fii.
Bu génnul lan moo ko mën a xaar?
Lu bari, lu bari mën na ko fee xaar. Na génn, na génn moo gën a wóor.
Lac de Guiers ay moromam pare wuñ pour bëre ak moom, ay moromam daa mel ne sawaruñ pour bëre ak moom.
Waaw.
Est-ce que Lac de Guiers kon pare na may ñooñu loxo ñu
Waaw, samay morom moom amuñu problème boobu noonu. Peut-être ñoom dafa am lu ñuy sóor, mais ñun yaa xam duñu suñu àdduna. Ku ci prouvé ñu may la chance, ku ci prouvé wul tam ñu bàyyi ko mu dem. Waaw.
looy wax waa Géejawaay ak ñi lay seetaan?
Waa comme tey suñu rakk moom moo aye, muy Baye Mandiaye, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed. Baye Mandiaye moom suñu lépp la, suñu gaañ la, suñu rakk la. Yaa ngi di sant ñi fi teew yëpp, supporter rek yëpp, ñu ngi tee sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di wax ñëpp ñaan, incha Allah dina baax neex Yàlla. Aja gaay.
Nuyu naa la kilifa,
Kilifa delloo naa la siyaar, bëgg naa la.
yaa ngi si jàmm.
Sant Sëñ Tuubaa baax a baax.
Tey beneen xale war a génnaat muy seen rakk di Baye Mandiaye, naka ngeen ko préparé?
Waaw. Waaw, waajal nañ ko comme ni ñu waajee combat yëpp. Parce que ñaanal sunu borom defal ko ndam lu sedd guy te gaaw. Wax dëgg Yàlla mu nekk xale boo xam ne ku neex a gunge la, ku ñëwee fa mu jëm la. Kon ñu koy ñaanal Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir, may ko wér ba suba Yàlla defal ko ndam lu sedd guy te gaaw.
Préparation bi ci xale yi Géejawaay, dañuy gis xale yi buñ simee ko macha Allah, état de forme bi la mooy secret bi?
Waa secret bi du leen lu liggéey rek. Waaw, liggéey la. Wax dëgg Yàlla booy yu bëgg li ñuy def lañ, ay booy yu gëm seen bopp lañ. Loo leen def loo leen tegaloo rek ñu teg ko. Kon ñu ngi leen ñaanal suñu borom mi nga xam ne moom kàttan rek am ndam, Yàlla na Yàlla defal ndam. Ay booy yu jàmbaar lañ.
Keroog mënuñu ci ñàkk bañ a wax, dama gis Ñaabu Ndaw daanu après Géejawaay majeure partie bi am benn réaction bi. Lan la li mu préparé woon la joxewul 100% wala ni mu bëree moo doyul waa Géejawaay?
Waaw, mais dañuy encouragé Ñaabu Ndaw di félicité Amaneex mi mu doon bëreel. Wax dëgg Yàlla xale moom mooy juum.
Juum rek bëre noo xamante ni wax dëgg Yàlla loolu digaluñ ko ko, mais loolu yëpp ci làmb la. Làmb soo juumul doo daanu. Dañ koy encouragé di ko wax ne xale la, mu gën a liggéeyaat rek te xam ne li ci kanam mooy dàq ci kàttanu Yàlla.
Li ngeen préparé ak moom, xaaroon ngeen combat bi yombee nii?
Non, comme defet am na moom fu ne nii loo wax du safee, mais li ñu waroon waaj ak moom yëpp waaj na nga moom, li ko waroon conseillé nañ ko, mu ñëw làmb ji demee nii. Loolu dañ koy sant Yàlla rek te xam ne làmb boo juumul rek doo daanu.
Mais barrage la woon, mais ama neex daa fel barrage.
Non, làmb ji amoon solo la ci carrière am, su ci génnoon rek kenn mënatu koo bañ ci làmb, mais li am làmb li ngay bëgg ak li Yàlla dogal day wute.
Mais waaye combat yi ñu dese ci kanam.
Non, lépp ndam la ci kàttanu Yàlla. Baye Mandiaye moo ñëw confirmé dimanche incha allah. Incha allah waaw.
Ndeysaan, jëlal ma Baba Ndiaye gi noonu. Waaw waaw, jël ko. Ci lambu ji la ñuy xam kan mooy Baba Ndiaye. Lambu ji la ñuy xam kan mooy Baba Ndiaye. Dëmm yaa ngi nii, dëmm yi ñu ngi nii. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Baba Ndiaye à vie. Tey la ñuy xam kan mooy Baba Ndiaye, lambu ji la ñuy xam. Ndeysaan, mi ngi noonu. Waaw waaw.
Waa gis nga Diop lan la yor yow? Oh, Diop doo ngi noonu.
Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.